Man nag damay laajte waa APR, man dama xamul ndax ñii ay mbaam lan wala ay golo wala ay xaj, ndax mbaam ak golo xaj rek ñoo xamul teraanga. Yéen nag sénégalais yi dañ leen a ji teraanga, mais ngeen faye leen ak mbaadoo la, faye ñu ay bakkan yu rot, faye ñu nit ñu patt, faye ñu nit ñu nu damm, faye ñoo xamante ni seeni cër maara day taali mënatul lu bari fi ne. Waa léegi ndax tey nit ñooñu dama leen di indil ñaar. Ki si jiitu mooy Antoine Ñàkk Jom. Antoine Ñàkk Jom dafa taxaw fii ni sénégalais yi ñin doon jàpp ñi ay terroriste lañ, ay terroriste lañu leen doon wax ñoom sénégalais yi ñu jàpp. Bu ngeen ko xamul si gàttal mooy ñi nga xamante ni ay reykatu nit lañ, mooy terroriste. Antoine Diome fu mu taxaw nii rajo nii télé, fu mu taxaw baat boobu lay utiliser, terroriste terroriste, ba sénégalais liir bi doog a juddu sax boo nekk woon terroriste mu tiit ndax fitam. Ñu ne loolu doyut, ñu génne Antoine Diome indil ñu Aïssata Tall Sall. Moom mu ni yee yaay ñin doon jàpp pour di leen dugal ci kaso bi, ñooñu dañ doon aar seen kaaraange. Xool leen ñaari wax yi, kii ni ñin doon jàpp ay terroriste la, kii ñëw ni moom ñin doon jàpp dañ leen a dugaloon ci kaso bi pour seen kaaraange. Ñoom ñaar ñu bokk même état, bokk même nit ki leen fal, ñu war a bokk même lu ñuy défendre. Sëñ bi, ana ñoom ñaar ko ci fen? Ana ñoom ñaar kan moo ci wax dëgg ak ku ci waxul dëgg? Mais ñun sénégalais yi xam nañ ki ci wax dëgg ak ku ci waxul dëgg. Te sax yéen ñaar, ñun sénégalais yi xam nañ ni kenn ku ci wax dëgg amul. Dëgg bi xam nga mooy lan? Da ngeen doon jaay nit ñi doole, ku leen neexul ngeen rey, ku leen neexul ngeen jàpp tëj, ku leen neexul ngeen damm ngeen bundu xataal. Lii mooy dëgg. Mais terroriste yi ngeen doon wax, yow mi ko doon wax, yow Antoine ñàkk jom, yow xam nga ni du dëgg. Ñi la ko doon wax loo xam nañ ni du dëgg. Aïssata Tall Sall, yow mi doon wax ni ñin doon jàpp di leen dugal ci kaso bi pour seen kaaraange la, yow xam nga ni du dëgg. Ki la ko doon wax loo xam na ni du dëgg. Tey ñu taxaw ni loolu la ñuy effacé, ngeen taxaw ne du fi amee. Dafiy am, day am force, mu neex leen mu naqari leen. C'est parce que ñun sénégalais yi ñun ñoo ko demandé pour mu am, te xaaruñu ci seen avis yéen pour ngeen d'accord wala ngeen bañ a d'accord. C'est parce que xam ngeen ni lépp seen kaw lay këppwaat. Xam nga ni seen tàppale yi ngeen daan def ak li ngeen daan wax te dara du ci dëgg, lépp day retourner ci seen kaw, te li ci kanam ndaw li bët.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw si Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall, yow maire bu ñàkk jom nga, maire bu ñàkk fayda nga. Yow ngay màgget bu toll nii nga toog Assemblée nationale di wax ay naxa sa xandang, ay wax yu kenn xamul. Fekk wax da ngay noppi, boo dem ba amoon looy wax da ngay noppi, mais li nga wax fa yëpp kenn xamul waxu lan la. Et non, c'est que la lutte continue, vous croyez que ñun on va baisser les bras, c'est que c'est-à-dire ñun gën leen ñu bëgg réew mi, c'est que c'est-à-dire da ngeen a ñàkk fayda. Yow dooru sax, yow nekkoon ministre de la justice, def lu la saf, def lu la neex, ñu jàppale ñu. Yéen nag am leen gàcce, parce que boo leen am gàcce da ngeen di toog benn place bañ a bouger. Ñii ñoo baax, ñii ñoo baax rek moo tax ngeen di wax. Billaahi wallaahi ñii ñoo baax. Mais gis nga bu loolu ñii temps toog fi Assemblée nationale di wax sax doon ko def, dañuy tëj seen ndey ñëpp ci kaso bi, Yàlla xam na ko, parce que da ngeen a ñàkk fayda. Yéen nekk ci réew mi, yàq réew mi, rey xale yi, ah caxate caxate réew mi, sàcc xaalisu réew mi, ngeen di osé taxaw assemblée naan non, la guerre continue, c'est que c'est-à-dire c'est que nous on va pas lii, c'est que c'est-à-dire c'est que c'est-à-dire. Yow maire bu ñàkk fayda nga. Yow depuis jamonoy Senghor ba léegi yaa ngi fi, nangu woo bàyyi nguur gi. Yow lan mooy sa problème? Li Sonko waxoon, nu mu tëddi, maire Mbaaw bi laa lay wax, turam sax laay fàtte. Ah mag boo demee bay wax te mënoo wax dëgg, nga tëj sa gémmiñ. Boo dee mag di kilifa, sa gémmiñ gi mënoo see génnee dëgg, nga tëj ko, mais pas nga ci génne ay fen ak ay tuur. Ngay mel ni chinoise nii, kenn xamul li ngay nuru. Yow comme japonaise ma ñàkk sama ndey, soof nga, amoo personnalité, amoo crédibilité, amoo dara. Mën ngaa duul, mën ngaa sos, mën ngaa fen.
Nekk ci réew mi, def li ngeen di def ba pare, yàq réew mi, ngeen di osé taxaw. Man, c'est que man li ma, c'est que audace bi ngeen am di taxaw tribunal di wax, man moom mooy sama problème man. Non, c'est que c'est nii, non non non. Yéen ngeen war a dem roko jeeru si miir yi, dem nëbatu ji, dem làqatu ji, di jéggalu comme ni ko xaw ma ba am na benn ministre bu ko, benn député bu ko wax. Da ngeen war a ñëw di jéggalu Sénégalais yi ndax li ngeen def ci réew mi. Ngeen di osé taxaw di rëy làmmiñ, di dox dox ci kaw nit ñi. Yéen da nga naa réew ma ñàkk saw, da ngeen a xamadi. Yéen tànk tëj ñu leen ci kaso bi, doon xam seen bopp ne leen dem rek.
Salaamaaleykum patriote, maa ngi bëgg di leen ziare. Mais mafia bi gis naa ko de, gis naa mafia bi de, mafia bi ngeen taxawal ci buntu assemblée bi, gis naa ko de. Waaw, patriote yi, dëgg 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 dëgg, yéen a ngi aar projet bi nag. Waaw, Abdou Karim Xuru Xar xoma ne woon nag manifestation bi day am moom anamu. Man damaa gisul manifestation. Gis ngeen, da ngeen am sens. Police yi dañoo préparé woon seen oto yi yëpp, ay soos lañ ko def. Seen oto yi dañ cee def ay soos yu baax, teg leen ci, dugal leen ci, maanaam dugal leen ci malle arrière yi, fa la ñuy def soos yi. Mu wóor leen ni yéen balaa gaa yi di pare ci voté loi bi, police yi lekk nañ seeni soos, lekk yàpp ba taxaw. Mu wóor leen ni ñoom mën nañ sax fanaane xeex, amul benn problème. Yéen ngeen daw deuxième. Mais gis naa mafia bi fi ngeen taxaw baax na de.
Salaam gars yi, démb loi bi jàll na, ñëpp ñoo ko gisandoo Assemblée nationale. Mais man dama am déception quoi ci Abdou Karim Gueye xuuru xar li mu ko fa gisul. Tapet la fépp foo xamante ni dina leer ko ne ko mën na am ay yëngu-yëngu, du fa traîner, du ñëw. Man nag Sénégal rek laay waxoon naa ko sama vidéo, waxoon ci Ameth Ndoye yi. Man samay vidéo, man si gars yi laay focus de, ndax dama bëgg nit ñi xam genre nit yooyu ñooy ñan. Bu kenn buñ nangu kenn di leen manipuler, parce que genre Abdou Karim Gueye yi ñoo yàq deru Sénégal. Maanaam nit wóolu sax, nit wóolatul kenn. Genre Abdou Karim Gueye yi la. La moo tax léegi ku farak nit sax, nit ki day ragal ne ëllëg mën ko ko war. Mais xool leen waa ji lu mu fi doon yàq Macky Sall, Abdou Karim Gueye amul. Tey mu ëlbatikuwaat ne moom moo ñuy wax kan moo baax Sénégal wala kan moo bon. Maanaam Abdou Karim Gueye, da ngaa yaakaar ne yow yaa ñuy wax kan kii moo baax wala kee yow. Mais mujj bu rafet dafa jara ñaan quoi. Abdou Karim Gueye, nit booy ñaan ñaanal Yàlla am mujj bu rafet, mais sa mujj dafa ñaaw. Yow ni nga nar a seeyee nii nii nii, nekk traître ba ñëpp xam ko, nekk jaam nii, man moo ma jaaxal quoi. En fait xamoo sa bopp. Man yow lu ma si gën a métti, yow nga ne yow pour nit ñi déglu la quoi, ay na Diomaye na démissionné, ay nii noonu nga fi doon wax Macky Sall. Sa adduna yëpp ni nga ko bëgg a jàppee. Yow bëggoo sax sa réew. Jullit bu dee jikko jullit dëgg nga yor, jullit xanaa da ngay masalaa sax, mais yow sa wax yëpp waxi réewandel. Abdou Karim Gueye, saaga nga Sénégal ñëpp, amul koo saagawul fii, xasoo ko amul. Nga ne ab jullit nga. Gis nga, jullit day def ay approche positif, jullit day pacifique, mais yow sa wax yëpp saaga la, xas ay gor, tooñ, di sosal ay nit nag, di fenal ay nit ba pare ñaaw làmmiñ nag, réew. Yow sa genre waroo leen wax si penc mi quoi, parce que yar nga amul. Yow en fait dañ la yarul, sa jikko moo baaxul. Bàyyil gor yi ngay yàq seen der. Li gën a bon nag mooy APR ñi nga xam ne yaa ngi leen doon saaga démb, ñu tëj la fi, tëjati fi, nga toogaat ak ñoom di wax ak ñoom sax ñoo la tane. Ñoom au moins dañuy xeex pour seen intérêt, mais yow jaam mooy yow. Moo tax sëriñ bi waxoon na ko de, ku koo xam ne waxi daawam ak waxi renam nduroowuñ, jàppal ni du gor. Te mënoo fee convaincre kenn, da ngay sonal sa bopp rek. Gis nga Bayna Gueye, Ousmane Sarr, maa ngi leen di féliciter si approche bi ngeen def nii, ci yoon bi ngeen jël. Te bu Karim Gueye génnee fen midi, midi 15, ngeen leen ne ko da ngay fen, parce que xam ngeen ne li muy wax ay fen fen la, kii fenkat la quoi en fait.
Nag yii xeetu soxor dama maa jaaxal quoi ci kilifa pa bu toll ni kii. Kii nee ne lu ñu tuddee mbeddu de Gaulle bu ñu jël centenaire bi mooy Charles de Gaulle, mbedd boobu la ñu tuddee léegi Mamadou Dia, président Mamadou Dia. Nee ne moom bu sañoon, moom Alioune Tine di Alioune Tine nga xam ne paa la, neen bu sañoon, xam nga bu ñu fàttee ni ñu ko tuddee Mamadou Dia baax na, mais bu ñu fàttee ñi nga xamante ne ñoom ñoo indi patriotisme fii ci Afrique, ku mel ni Kwame Nkrumah. Ma koy laaj ne ko moom ba xam bu demee Ghana fa Kwame Nkrumah dëkk, dina fa fekk mbedd bu ñu tuddee Thierno Souleymane Baal. Waxa ba xam moom bu demee Ghana dina fa fekk, moom Alioune Tine, boo demee Ghana ba xam yow di nga fa fekk mbedd bu ñu tuddee Aline Sitoé Diatta. Ba xam boo demee Ghana di nga fa fekk tali wala mbedd wala ruq bu ñu tuddee Cheikh Omar Foutiyou Tall wala Lat Dior. Ñun ñu am ay résistants, ñu xeexal ñu ay patriotes, ñu tuddee leen suñuy mbedd, suñuy boulevard, suñuy avenue. Yow nga ñuy jox leçon naan ñu baax na, mais lan? Ce qui veut dire que yow lu ñu tuddee lii Mamadou Ba, Mamadou Dia dalaa naqari. Ngeen ñu baax ñu bon ngeen.
Billah, yéen ñu bon ngeen. Man moo tax man dama gëm ne ni Sénégal bu mel ni ay paa yu bon, ay paa yu iñaan, paa yu soxor, paa yu caga ñoo tax dërëm mi toll fii nii nii nii. Ghana, Kwame Nkrumah dafa def lu mu fa war a def, ñu tuddee ko lu mu fa war a lu ñu ko war a tuddee. Ñun fii ñi xeex fii mu mel ni ay Thierno Souleymane Baal, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Aline Sitoé Diatta, Lat Dior, dañoo joxe seen bakkan ngir réew mi. Kon ay patriote pur et dur lañ ba jàngale leen sax. Kon ñooñu ñun dañ leen di tuddee suñuy mbedd, suñuy ruk, suñuy avenue. Ghana ñoo ngi jël seen i résistance, seen i panafricain, tuddee leen ñun ñu leen war a tuddee. Te boo fa demee doo fa fekk ay tur sénégalais. Ñun dañuy tuddee ba noppi, bu desee ay mbedd nag ñu doog see dugal ay Kwame Nkrumah ak ñoom seen ay Mongo Bete ak ñu kenn xamul. Waaye neppal leen nit ñi waaye ah.
Yii démb assemblée bi neex na, dama ree bay jooy sama kaw lal bi. Sama bopp bi day metti sax. Kiriku maire bi doon wax kiriku ne dafa dëng ba mel ni garab yi yoo. Kiriku démb sonn na, barki Yàlla démb sonn na. El Malick lu mu ko yàqul. Non, El Malick kilifa la, billaay kilifa la. Mosu ñoo am président assemblée bu mel nii, mosu fee am. Pastef ñoo am lu nekk. Ak daam bi doon làkk anglais, je pense que Aïssa la from America, macha Allah, elle est super. Ah, Amadou Ba démb joxe na cours droit, joxe cours histoire pour kulunaay. Mais kulunaay yi nag moom sonn nañ nag lay dañ des fois dañ leen di xaw a yërëm parce que seen vie dund bu ñuy dund nii ba pare di jéem a wane ne ñoom ragaluñ dara daal, amul dara lu ñuy regretter quoi. Moo tax benn grand, am na benn grand bu jàkkaarloo ak maître Aïssata Tall Sall, mi ngi naan ko: "Yow, su ma jotoon ci yow, ma lay su ma la xojee." Kooku mu ne frère am moo gaañu si affaire yi, te xam naa ne bu jotoon si maître Aïssata Tall Sall da koy xoj. Billaahi ragalu ko, dina ko doon xoj. Mais démb assemblée bi neex na, billaahi neex na de, neex na torop. Gars yi moom xëy ak Thierno Alassane Sall man dama leen a yërëm, dama leen a yërëm. Seen dund gi ñuy dund fi mu toll nii dañ leen di maanaam te ñoom jom zéro, jom zéro.
Réew mi fa ci tàq, loi bi du jàll. Loi bi kenn ko fi nag ñun kulun. Loi bi kenn fii kenn du fi nangu loolu rek si. Mais man lu ma jaaxal, xanaa man nag maay manifester si dëkk bi. Ana ñu? Xanaa ñun conférence de presse lañ mën, toog si plateau yi di du lekk lu ñu mën. Ma ne mujjee naa xaar gis seen bopp gis. Xeexuñu de, xeexuñu.
Comme Bassirou Diomaye Faye teggi na natt saaga ndey, damaa jàpp ne saaga ndey yooyu nañ ko jël rek remplacer ko ci yaayu Ousmane Sonko wala yaayu El Malick wala yaayu keneen ki nekk ci gouvernement wala yaayu ñeneen ñi nekk ci assemblée bi tey bëgg a voté loi boobu. Loolu rek laa leen di wax, nañ jël saaga ndey yooyu rek, jël suñu yaayu ñun teg ko yaayu ñooñu. Comme que yaayu président de la République teggi na natt ba pare, parce que ñun tey dañ doon teggi natt, ñooñu aussi xam naa ne dañuy jël suñuy saaga ndey tey ñu jël teg ko seen yaay, ñu xool lu muy def. Parce que xam nga reewande jarta jaay. Fii ñi am fit rek a fi nekk, parce que ñun nag, comme ni ma koy waxee, duñu ay ragal.
Am li may wax gars yi mooy que ne alerte bi mooy continuer leen. Képp koo xam ne mas nga fekkee nervi wala nga xam ab nervi wala nga yëg loo xam ne def na ko ci jëf ju ñaaw téef ànd kook Macky Sall, wallaay ngir Yàlla woo yoole leen ko. Dama ne ngeen rafet, wax leen, wax leen, wax leen, yoole leen, cëppal leen gars yi, parce que il doit payer les pots cassés. Gis na suñu njaboot gi ñu rey, tant que teguñu ko ci justice ba mu leer nañ, pour nit amati confiance politicien dina métti ci Galsen, waaye pour nit amati confiance ci politicien dina métti ci Afrique. Gis nga lii ñi koy jiite muy gouvernement Macky Sall ak ay ñoñam dañoo war a payer les pots cassés ba nga xam ne bu ëllëgatee képp kuy président africain di nga ci jëlee xalaat, di nga ci jëlee leçon, ba bu boobaa dootoo def ni Macky Sall def aw peuple am. Kon nag lii du ay fo, lii du ay fo ne képp kuy taxaw naan waruñoo def lii ni mel, yow dafa fekk yow yéegoo table, yow juruloo, dafa fekk yow nga nekk nit ku bon. Kon nag li may wax mooy ñu ngi encouragé bu baax a baax a baax le gouvernement ci jël décision bi leeral kan moo rey suñu ndaw mi, ndax ñun amuñu lu dul lii. Ah, na leer de, ñun li rek lañ am.
Salaamaaleykum. Dama noon duma ci wax tant que amnistie bi dañul. Comme amnistie bi nag dañ na, dinaa jox juróomi mbir. Juróomi mbir laa ciy wax, du bari. Li ci njëkk mooy président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko muy ñaar, ak ministre de la justice muy ñett, ak procureur de la République muy ñeent, ak askanu Sénégal. Gis nga loolu, kenn ku ne danga cee am wàll. Ñett yooyu, ñu juróom ñooñu, ku ne da ngaa am wàll ci lii ci xew. Lii ci xew, ñun nag duñ fi ne di wax suñuy cas. Man li may wax, du ma ne dañ maa nettali, du ma ne dégg naa. Xam nga ki jël loxoom dugal ko ci taal, xam na lu muy yëg, xam na lu muy saf, boo ko teg ki toll fee seen taal bi. Noonu la demee. Man waxuma c'est li may wax depuis 2020, depuis 2021 ba 2024, Li may wax 2021 la ba 2024, lu ma fekkale, lu ma fekk ma teg samay bët nii jaxran, kenn nettaliwu ma. Du ma wax blessé yi ma ci am, am lu ma njariñ. Du ma ci wax biñ may menacé jamono yooyu, defoon naa ci ay vidéo sax. Du ma ci wax, du may wax. Yaa ngi dégg, bi may bàyyi sama kër, bàyyi sama lépp, nekk sur le terrain di xeex ñun suñu àq ak suñu yelleef, du ma ci wax ci loolu, parce que loolu pour man am na lu ko gën a metti 100 000 yoon. Xam nga mooy lan? Mooy man ma fekk gis ay oto 4x4 yu ñuul. Yaa ngi dégg, ay oto 4x4 yu ñuul la, ay oto homme de tenue escorte leen. Yaa ngi dégg, ñooñu ñoo dugg ci biir foule bi, romb manifestation yi, di dóor ay bal réel, ay bal. Kenn nettaloo maa fekke. Dóor nañ nit bal teel mu daanu, ma tiim ko nii gis ko. Gars yi jël ko, oto amul, ñu jël ko yëpp ko ci pousse-pousse yi ñu di defee pousse-pousse, pousse-pousse yëpp ko ci pour yóbbu hôpital. Beneen bi yeneen yi, gis naa ay nit yu ñu dóor teel ay bal ci seeni cër, mu leer ma ne ñii seeni cër yàqu na, kenn waxatu ko. Gis naa ay nit yu ñu jël dugal leen ci oto homme de tenue, di leen dóor dóor yu métti. Xam nga lu leen doon dóoree? Casque, seen casque yooyu ñu doon sol ak seen bant yooyu ñu doon yor, moom la ñuy dóor. Ku dóor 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 ba sonn génn, ñeneen ñëw di dóor ba ña taxawoon foofu di xool, dañ doon sax yuuxu naan: "Ay waay, ñii den rey nii." Mu leer ma ne kii ñuy torturer moom day rey, parce que am na xam ne nit attunu ko. Léegi nag loolu lépp bu fi amee, ñu gis ko, fekk ko, ñu ne ña ko doon def loolu, yoon daa jóg pour topp leen, pour jël leen teg leen ci yoon. Ñun sénégalais yi, ñun majeure partie sénégalais, ñun ñoo accepté, ñun ñoo nangu ñu topp képp ko xamante ni sa loxo laale na ci, yoon dal sa kaw. Ki def ak ki digle mu def ak ki ka santaane, ñooñu ñëpp na yoon dal seen kaw, parce que il est temps lii mu jeex fii ci Sénégal, parce que bakkenu doomu aadama Sénégal dafa mel ni jërëñu fi dara depuis 1960 wala depuis Senghor ba léegi. Abdou Diouf, Macky Sall, Abdoulaye, ku ñëw rek rey ay nit sa nguur, après mu jeex, nga dem toog, après ñi ñi rey perte. Loolu moo war a jeex Sénégal. Nit ki daa génn di manifester, yorul lépp luy lore, yorul arme, yorul dara. Yaa ngi dégg, taxaw di manifester, ay nit jóge fee yor ay fetal di leen dóor ñuy daanu, jàpp leen, yóbbu leen, di leen torturer ci ay oto, ci ay prison. Loolu moo dul dëgg, moo dul yoon. Dañoo bëgg mu jeex. Ñun askanu Sénégal, li ñuy gën a xaar ci gouvernement bi mooy ñooñu jëf-jëf jooju, ñu yoon teg, yoon dal seen kaw, ba nu xam ne yoon dal na seen kaw. Bu ko defee, képp ku ko nar a defati, nga xoolaat.
Ah. Xool gars yi rek, xoolal gars yi fi ñuy xool rek. Ah, gis nga, xoolal gars yi fi ñuy xool rek. Non, vraiment, Diomaye am na wërsëg nag. Diomaye am na wërsëg. Allahu akbar. Lii lépp moom, pour moom lii yëpp. Waaye lépp kan la? Ku sell ki, ku sell ki ko ëpp wërsëg fopp nag.
Kan la?
Parce que Ku sell ki.
Macky Sall. Kan? Macky Sall, Macky Sall.
Kooku dama lay wax lu bon de, parce que ku sell ki, ku sell ki, Ousmane Sonko mu sell bi moo tax man ma bëgg Diomaye. Sonko ëpp wërsëg ñëpp, parce que lii yëpp Sonko la. Sonko tax lii am de. Barke alxuraan, bu dul woon moom du am. Sonko. Waaye Diomaye tamit am na wërsëg, génn kaso nekk président, génn kaso nekk premier ministre. Ñaar ñii, barke alxuraanu karim, bu ñu leen amul woon ci réew mi, billaay walaay talaay, kon mu ñaaw.